Électroménager Aztec bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Honorable député Thierno Alassane Sall mi dar ministre Cheikh Diba di sàkku ci moom ay leeral ak gindi ci contrat bi dox ci diggante ASER ak AEE Power EPC moo xëy darale yéenekaay yu bari ñu xëy ndol. L'Observateur nañu moom borom République des valeurs ab question écrite la adressé ministre finance ak budget di sàkku ci moom wax ak askan wi, wax leen di am dëgg-dëgg ci koppari espagnol yu jox waa ASER ngir ñu yóbbu courant bi ci dëkk kaw yi. Le Quotidien nañu mbirum ASER ak AEE Power EPC dossier la budul neex lijjanti ndax dafa tàng jër, dossier sous haute tension. Li Thierno Alassane Sall di leer, Le Quotidien nee nañu bokk na ci versement prime yi ci marché bi. La Sénégal nañu kii di Thierno Alassane Sall ab demande explication la jox ministre Cheikh Diba ngir bëgg mu génn wax ak askan wi, leeral lii di avance de démarrage bi ñu joxoon ci projet bi, am na fan la xaalis bi jaar. Rewmi Quotidien bind ne Thierno Alassane Sall li mu bëgg gudd gàtt mooy ñu leeral fu ñu dugal xaalis bi espagnol yi joxe woon ci projet bi. Keneen kuy sàkku ay leeral ci mbir yeneen point actu nee nañu mooy coordonnateur bu Forum civil di Birahim Seck. Message bi mu bind ci Twitter, président de la République Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko la cay waxal, bay sàkku ci ñoom ñu wax ci seen gouvernance, ndax moom Birahim Seck dafa gis ci gouvernance ba gouvernance bu amul lisibilité, gouvernance bu amul prévisibilité, gouvernance bu amul redevabilité. Kii di Robert Bourgi, journal L'As, Walf Quotidien, Le Quotidien ak journal Tribune ñoo ngi ñuy wax lettre ouverte bu mu bind jagleel ko Diomaye Faye, président de la République bu Sénégal, ak Ousmane Sonko, premier ministre. Nu mu tuddee lettre ba mooy "Tiit naa ci Sénégal". Journal Tribune dañuy wax yenn yu nekk ca lettre ba. Nee na leen justice cim réew warata doon lu ñuy jëfandikoo ngir di fayantoo, dafa war a doon xer wu dëgër wu bokk ci xer yi tey ab république. Nee na leen bu leen nangu ak fayantoo di leen ko yóbbul. Askan wi yaakaar la ñu wékk ci yéen ba fa leen yaakaar joojee ma ngay yàkkee ko ndànk-ndànk. Robert Bourgi ne leen bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul, ñu bari ci Sénégal seen xel tàmbali naa tey ci yéen, muy baykat bi, di dawalkatu Jakarta bi, jàngalekat bi, commerçant bi, éleveur bi, ba ci mère de famille, ñoom ñëpp tàmbali nañu duute ci yéen. Source A xëy di ñu jox jaaxle ak yuuxu wàllu gu jóge ci collectif gi ëmb ñi ñu jaayoon ay terrain ci hangar des pèlerins ba ca Yoff, muy collectif des détenteurs de titres. Nee nañu bind nañu ay lettres yu dul jeex di sàkku ab gise, maanaam audience, seen digg ak ministère wala administration yi war a waxal ci seen lotissement yi, waaye ba léegi amu ci benn lettre bu am tontu. Mu di lool jaaxal na leen lool te it ñoo ngi koy ñaawul. Collectif gi ne bu dee lotissement yi ñu annulé, dañu maintenir annulation gi, te it ñi ko def naru ñu cee dellu gannaaw, nañu leen boole ci pexe yi ñuy teg ngir jox leen feneen fu ñu dëkk, ba nga xam ne réaffectation wala relogement bu dee am danañu xam naka la ak nan la. Collectif beneen bu nekk ci situation bu ñu xawamel bay sàkk ci premier ministre Ousmane Sonko mu wax ci, Libération mi ngi ñuy wax ne mooy Collectif national des mareyeurs pour le développement du Sénégal. Ki jiite collectif ga di Djiby Ndiaye général di xam ne ci journal bi ne dafa am 275 terrain yu ñu am ci Tivaouane Peulh, di ay parcelles yoo xam ne ñoo ko ñaq mu leew leen dong, am ñu jógee ci àll ba dikk bëgg leen a jaay doole ngir nangu ko. Ñu ne loolee nag cooway bari rek, waaye duñu ko nangu, ba mu waral ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ci premier ministre Ousmane Sonko mu wax ci yëf yi bala muy ëppi loxo. Li tàmbali ëppi loxo, Vox Populi nee nañu mooy li yenn doomi Sénégal yi di dund ci États-Unis. Ne ñu bari ci ñoom gis nañu benn vidéo boo xam ne benn doomu Sénégal buñ doon xaar ci buntu audience tribunal ba, ba mu génnee gaañ yi di alkaati Amérique yi dañ koo xaar ci buntu ba mu génn, ñu jàpp ko yóbbu ndax dafa amuti kayit. Journal bi nee nañu li ñu am yéene mooy dellu si ko fii ci réewum Sénégal. Lise ko mel ni ku naan ñu te nag bu ñu deful ndànk yi fi nar naa gën a compliqué, ndax njiital États-Unis di Donald Trump ay pexeem bu sottee benn doomu Sénégal du duggati Amérique, ndax dafa am 25 réew ci déndub Afrique bi ñu bëgg a tëjal buntu États-Unis, te ci réew yooyu suñu réew di Sénégal ca la bokk. Ñu bokk daje ji ci xët mu njëkk Soleil national. Xeeti wata yi ñu naan ay Cheikhu Sërif di ay minicar yuy daw dëkk ak dëkk, journal bi nee nañu bu ñu waxul ci ñoom danañu jeexal askan wi ndax accident yu bari. Ci juróom-ñaari accident yi ñu mujjee dégg ci réew mi, juróom ya ñoom minicar yi Cheikhu Sërif yi bokk nañu ci. Li waral ba def accident yomb leen, Soleil national ne nañu bokk na ci xel yu métti yi ñu daw ci tali bi ak place yi ñu yokk, jële ko ci 15 place yokk ko ba mu yegg ci 19 place. Medina Chérif, L'Observateur nee nañu am na benn imam bu fa faatu ba mu jur coow. Journal bi nañu dañoo gis ay gaañu-gaañu ci yaram bi, moo waral bañ ko yóbboo ci margue ba doon ko fa sang, gendarme yi ñoo dikk arrêté yëf yi ndax dañu bëgg a leeral ci yan anam la imam bi faatoo. Am na ñu bari ñu yéenekaay bi di xamal ne tegagum nañu leen loxo ci yëf yi ba garde à vue leen.
Soumari.com.